Jërëjëf Cheikh Moustapha ci nuyoo bu am solo boobu, macha Allah. Waaye itam wax dëgg Yàlla mbégte gi ñuy am saa su ne di sawar di jokkoo ak yow, feggoowaat ak yow ci liggéey bi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi koy yaa ngi koy liggéeyal askan wi. Saa su ne muy jot gi ngay jël di ci waxtaan ak ñoom, di leen ci leeralal ci lu bare bare bare. Waaye itam jot gi nga xam ne yaa ngi koy jël di leen recevoir kenn ku ci ne itam ci biir daara ji fi mu ne wax dëgg Yàlla kenn ku ne di indi yitteem ak soxlaam tamit, ñu la ci sant bu baax te ñaan sama borom guddal sa fan bu baax a baax. Bokk na ci li ma bëggoon a laajte tey mooy ñaari ràkka yor-yor ak saraxu yor-yor, loo ñu ci mën a wax?
Di waxaat nit ñi encore une fois ni dañuy woo ba sonn dunnu jot. Ñi ngi ñuy jot danoo mënul jël ñépp. Waaye di leen xamal ni dunu dañ di ko wax. Yow mi woyof mën a ñëw, ñëwal. Yow mi ne ba bitim réew, bul masa découragé wu ci woonu jotoonu. Ndax ñun dañ lay comprendre boo nu doon woo mille fois. Ndax xam naa ni sens boobu danga ci tombe. Te bu nu xasee ba wax ak yow rek, gëmal ni sunu jëflanteeg yow dootul jafe. Waaye du lenn. Du ñàkki ba ñu jëli téléphone. Du lenn. Mënoon nanu ku la woo rek nga wuyu ko. Waaye boobaa liggéey bi amatul sécurité. Te bu yàggee nu dégg ci lu nu neexul wala ngeen dégg ci lu leen neexul. Te ku nu wóolu nag dafa am nooy doxe, am nooy waxe, am nooy dunde.
Wallaay ndeysaan.
Te man Yàlla dafa dogal ni xam naa suma bopp. Neexuma derit.
Ndeysaan.
Waaye suma sañoon duma tooñ. Damay tooñ nag.
Nit nga.
Xëy na jaamu Yàlla laa.
Ndeysaan.
Waaye su ma sañoon laa wax ni duma tooñ.
Wallaay ndeysaan.
Loolu maa ngi koy waxaat. Sunu adresse Ouest Foire la, ci case des tout-petits bi. Fi la nu nekkee. Numéro yii ni joxe saa su ne mooy sunuy numéro. Nu bàyyi ko xel noonu. Beneen bi ci tegu mooy feek jëflante woog Serigne Moustapha, wa jàppal ni yow bu la neexee ci yenn étape yi bul ci sore, ndax sunuy ndaw lu leen leen mënta wax dañu koy jottali. Te fekk yow amoo ca lu la leer, jarul nga cay sonal sa bopp, ndax ñoom xam nañu liggéey bi, miin nañu liggéey bi, te jàmbaar lañ ci liggéey bi. Moo waral. Waaye du question ni ñoom sax dañuy taxaw di seetaan téléphone yi. Jàmbaar la ni léeg-léeg dañuy dem ba xam nga kuy toog ba ay 18 heures soogay añ sëriñ bi. Toog ba 11 heures soogay ndékki ba 12 heures. Alors te sañoo def leneen lu dul lool.
Wallaay.
Ndax yaa ngi jàpp ni boo ko defee rek am na ku toog di la xaar te defu ko. Ba léeg-léeg day metti, waaye lii rek moo ci ne. Nga baal ma Seex Taala, laajaat ma li nga ma doon laajaat léegi, nga baal ma.
Macha Allah, moom solo loolu. Laaj bi moom dafa daal di dikkaat ci ni maanaam dañuy faral di dégg ñaar rakka yor-yor. Ñu bëggoon xam lan mooy njëriñam ak lan mooy nekk itam ci saraxu yor-yor.
Ñaari yaakaar yoor yoor dana yokk leer, dana yokk ijaaba, dana guddal fan, dana indi sutura, dana indi doomi leer ju ne nag. Maa la ko wax, yaa ma ko laaj. Ñaari yaakaar yoor yoor, rawatina nga koy def te Yàlla tax. Bul ko sax def ngir lii ma wax, ndax dan ma laaj njariñ li. Ndax nag booy wax del bàyyi xel ñeneen ñi nga xam ni dañu naan sëriñ bi ñaari rakkaay yoor yoor loolu taxu ko woon jóg. Waaye damay wax ni man la ma ca kilifa gu tedd ga jàngal, góor ga sa Njaasaan,
Ndeysaan.
yal na ko Yàlla yàggal te defal ko wér ak sutura.
Allahumma amiin bi jaay Seydina Muhammad.
Maa la ko wax fii nag. Sëriñ bi am na looy wër mu të tëcc. Boo julee ñaari yaakaar yoor yoor am ko. Waaw. Moo tax ñaar mën nay mettile de, waaye mën na ni am ndam. Ñaanuk yoor yoor moo doy waar. Daan ngeen ma gis ca Mbuur may toog ba ci yàgg rek tiim ci asamaan si mu tàng jër ci man. Mbir la.
Sali cey.
Waaw. Mbir la. Mbir la. Waaw, mbir la.
Waaw.
Waaw.
Ndeysaan. Ku fekkee fañ koy soxee de fi ne bu deexee doo daw.
Waaw. Waaw. Xam nga kon loolu leneen la.
Wallaay ndeysaan.
Ak saraxu yoor yoor am na. Waaye leneen la. Dafa doy waar.
Lu tax nu indi ko ba ci yoor yoor téye ko fa? Mbir la.
Moo tax ñu laaj.
Waaw. Moo tax nag sëriñ bi ngëneel yii ma la ci wax mi ngi ci.
Ndeysaan.
Boo ciy bégalati nag ay tuut tànk baa di ci bégal ay jaami Yàlla, ci jël ay xéewal di leen ko jox, nga bàyyi xel yoor yoor bi. Te ki dàq ci xéewal ya mooy nga joxe ba pare, balaa ngay joxe dawal ñaari rakka, joxe ba pare dolliwaat ñaari rakka. Del yàgg di suivre say mbir rek ba xam dana dox ak du dox. Mbaaxug Yàlla gi moo doy waar. Yàlla loo ko jox mu delloo la ko. Te bu la joxoon la nga ko delloo day mel ni yaak mooma yem wala dafa yorul leneen.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Bu lay jox nga xam ne.
Loolu kese la. Waaye maa la ko wax fii, lii ma la ci wax nag moo ci ne. Te na ko gaay saxo.
Incha allahu rabbi. Est-ce que tey ji am na saar yuñ ci taamu ci julli ñaari rakk yooyu yor yooyu noonu?
Man de wax dëgg Yàlla ni su ma koy julli taamoo ma ci saar man. Am na ci nag, waaye man de wax dëgg Yàlla taamoo ma ko ci. Man de taamoo ma ko. Xam naa ni daal sëriñ bi, inna axtaynaakal kawsara bëgg naa ko ci torop. Inna anzalna fi laylatil xadri bëgg naa ko ci torop.
Ndeysaan.
Iza jaa nasrullahi bëgg naa ko ci torop. Ilaa fi xurayshin bëgg naa ko ci torop.
Te lii fi moom da nga koo taamu lool.
Waaw, mbir la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax sëriñ bi lu ne la muy wund. Dafa am foo xam ne léeg-léeg boo fa accès, loo accès wu rek day accès.
Day accès, wallaay ndeysaan.
Surtout loolu.
Tarkalla jéey, macha allah. Jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral bu am solo boobu ngay indeeti. Wax dëgg Yàlla amal nañ ci mbégte bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne gars yi moom ñu ngi ñuy bàyyi xel di ñu topp, te xam naa ne incha allah rabbi danañ ko farataal ci kàttanu suñu borom. Ñu bëggoon tam nga waxtaan ñu ci wàllu lii di inde ak tame, ndax damaa gis ñu bëri di am sangat yoo xam ne bu ñu la koy defal sax dañ lay tiimale inde.
Waaw day waxoon naa sax ni xam naa beneen émission la nan ma ko indaaleel ci émission bii ni.
Danañ ko indaale bii di ñëw incha allah bu soobee suñu borom.
Bëgg naa ci liggéey lu rëy sax. Ndax Faatiha wa in yàkkaadu ci inde beneen affaire la. La wa anzal naa ju nu dogot dogot ci inde mooy bu nu taqale araf ji beneen affaire la ci inde.
Araf ya.
Dana yéegee saatu bu wàcc ci dënn, dana dalal fi xet wu doon tëf-tëfi, dana arrêté koo xam ni lu mu doon lekk day dellu si ak yeneen. Maa la ko wax. Juróom ñaari waa xexa ci inde. Te nee naa la inde lu biir bi garaaw garaaw, biir bi lu mu garaaw garaaw garaaw, biti gee ko gën a garaaw moom inde. Waaw, maa la ko wax, moom inde laa la wax. Inde moo doon loo xam ni am na sangat goo ciy sangat. Kuy lekk ci cin, Yàlla na nga doon jinne, Yàlla na nga doon malaayka, de lekk rek seb cin mënoo ko liggéey. Mbaa du ma sa jàpp. Ci gàttal yaa ma laaj ci inde nag.
Ah waaw.
Waaw. Moo tax man la sëriñ bi inde waxaguma la ci dara, te indi day indi. Inde day indi.
Daawuy tur wa.
Waaw, inde ci boppam lay indi, maa la ko wax. Te neewoon naa la fii benn bis ni la foo fekki fu nu tey ci inde ba pare, bën bënu ceeb ye ya ca des dana maye jëkkër, dana maye jabar, rawatina jigéen nag. Waaw, maa la ko wax. La nga koy boole moo ngi ci alhamdulilahi fatiri samawati wal ardi. Xanaa indee garaaw. Mbër boof mante maare ngeer ci inde. Lu mu mënul faj ci rab amul, pourtant ci inde laa la wax de. Ah. Yeneen na waaw. Ak yeneen yu doy waar. Yeneen yu doy waar, te nee naa la toogaay indi lu mu garaaw garaaw garaaw, dëpp ci indi ñaan cee ci gën a garaaw.
Dëpp ci inde ñaan ci.
Waaw, boo xamee noo ciy ñaan, paaka du la bënn, balu fetal
Du la dugg.
la dugg, bët bu aay mënalu la dara. Xanaa xamoo inde lu mu tey lu bën bën ba yaatu yaatu. Mag ñi daan nañu tey ci inde ba inde bi di surux, waaye luñ ci teg inde bi dañ leen ko teyel. Inde rek ko man nag. Boo ko defoon sib cin matamaay fay, inde nag da koy jël.
Waaye affaire la. Maa la wax loolu ci indi.
Wallaay.
Ah, moo tax tubaarkaala tubaarkaala.
Ndeysaan.
Man daal dama jàpp ni waruñu sonn te lu tëdd nga garaaw garaaw, lu jaaxaan nga garaaw garaaw, taxaw ci kaw indee gën a doy waar. Am na saafara yoo xam ne buñ la ko joxoon nga jël mool plein teg ko. Jël xeeru tiim teg ko ci wetu mool plein bi. Jël indi bi dëpp ci. Nga taxaw ci kaw. Xëppoo ko ak ci mboor bi nga koy defee. Nee naa la. Yaa ngi kaaraange. Yaa ngi ziile. Yaa ngi lu doy waar. Moom inde. Te nee naa la inde waxaguma la. Yéen toll nii ci yii laa la ci wax te des na yeneen. Moo waral inde boo bees, cin bu bees am na lu muy def. Góor kuddu moo baaxul ci moom.
Kuddu.
Waaw, kuddu cinwaar baaxul ci góor. La mu koy yàqal moo ëpp la mu koy defar. Góor kuur moo baax ci moom. Gàllaaj gum ci bëgg gàlloo mën na ko gàlloo te lum ko ci woo mu wuyu ko ci. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li waral nag may leeral li xam naa ko.
Akal.
Waaw, dama bëgg gaañi xam lan la nu war a téye ak lu nu warul téye.
Ak lan la ñu war a lu leer. Tame nag.
Tame day dox ci sarax.
Ok.
Ñetti tame ngi nii. Sarax su ne. Tame sunguf. Tame sànqal. Tame giriyaas. Bu ci ne am na sarax. Képp ku ko bëgg nag hors antenne la.
Waaw waaw.
Maa la ko wax fii. Waaw. Tame bu ne ak li muy dox ci sarax. Am na boo xam ni ci mboq rek lay dox. Naa la wax boo ko defee lum lay jariñ. Am boo xam ni ci dugub rek lay dox. Naa la wax boo ko defee lum lay jariñ. Am boo xam ni sëriñ bi ci ceeb rek lay dox.
Te
Am na. Waaw, te yooyu li muy yeewi sax nit ñaa ngi koy romb nii dem naan amul solo amul solo. Tame. Moo tax ma ne saraxe baax na de. Waaye xam la ngay saraxe ak am solo.
xam ni ngay sax. Torkal la loolu moom fi ne danaa ko jëlal temps indi ak cin lu bees tax ñu teg ko def ci débat boo xamante ne moom bu jëree ñu dem ba ca digg àll ba toog fa sax di ko fa, ndax gannaaw li ngay faral di wax pirate yi dañoo bëri moom faaw ñu toxal toxu am fu ñu ko yóbbu defi jee ko fa moom.
Waaw, surtout. Waaw, waaw, am na indi yoo xam ni sëriñ bi amal 70 aaya ngay def heure boo jàngee, heure boo jàngee, boo ciy bañ juum nag dafa am noo koy defee. Te boobaa sax li gën a garaaw pattu dàllu sën ngay am di ko daggat di ko ñoox ci nkàmbu inde yi. Boo jàng aay ji ma lay wax soo paree dindi ko, ku la liggéey dof.
Seydina Muhammad.
Man nag yi ma ciy laaj sax bëgguma ci sax. Waaw, ci gàttal.
Yàlla bëri na sutura incha allahu rabbi. Jërëjëf Cheikh Moustapha, loolu daal nañ teg foofu baaraam yi rek te waajal émission inde ak cin lu bees tàq rek moom su ko defee incha allah jëriñaat ci askan wi dana am solo loolu macha allah rabbi. Mu mel ni tudd nga ko léegi ci sa biir waxtaan muy kuur, waaye man gën gi ne ci biir waañ laa bëggoon xam lan mooy njëriñam ak lan la mën a lan la am mën a faj ci doomu aadama bi.
Xam naa ni daal gën na moom day faj ndikk, waaye toog ci baaxut.
Ndigg.
Ci ku bëgg am gàllaaj gu baax doo toog ci gën
Maanaam kon daal day yàq gàllaaj moom.
bu baax sax. Waaw, am na nag fooy toll ci wàllu liggéey, ci wàllu def-def, ci wàllu dara, toog ci gën na gën. Xanaa déggoo li ma wax, xam nga yaa ma day yàq gàllaaj.
Kay lu leer.
Ñëwaat naa ci. Te kanamu gën na lu mu garaaw garaaw, taatu gën a gën a garaaw nag.
Taat ga ca suufa suuf.
Moo gën a garaaw foofu.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, lu mu garaaw garaaw, taatu gën na moo gën a garaaw.
Est-ce que.
Waaw, te am na fooy teg sa jëmm ji gën gu ndaw, nga dox 1 mètre, doo feebar feebar bu lay jaaxal mukk ci cër ci cër buy bañ. Waaye dafa am foo koy teg. Sa épaule yi nag lay doon. Ay day am looy jàng ci loolee. Waaye nee naa la li ma la si wax kay moo si ne booy garder gàllaaj del moytu toog ci gën. Waaye nag Bu la gaañi bàcce bàccalee. Am na foo xam ne da ngay soxla toog ci gën déet mboo toogul ci gën a xam sax.
Faaw nga soxla toog te macha allah, amati na solo kon incha allahu rabbi.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf Cheikh Moustapha ci leeral boobu itam. Kon daal fi ne na gaa yi bàyyi xel ci jotaay yi, ndax lii ñuy wax ni maanaam fi mu ne ñu bëri nga koy gis saa su ne, mais xamuñu dëgg-dëgg njëriñam. Te yii ngay wax ni tey ji ay code secret la yoo xam ne yaa ngi koy génne di ko baaxee askan wi, macha allah rabbi. Mu bokk tamit tey ci njëriñu petit cola ak lem ak sump, doom yi ak garab yi.
Sumpa rek laay wax, xam naa fa laay tëj affaire yi. Maa ko maye nag. Te sama waajur wu tedd wa, yal na ko Yàlla yërëm taxare ko aljanna.
Allahumma amin ya rabbil alamin,
Yërëmal ma sama waajur wu góor ak wu jigéen.
amin ya rabbil alamin.
Benn doomu sumpa rek nga xëy ni ko jàkk xool ko. Doo ko xoolee nag seex.
Boo xollewul.
Man kay lu leer laa la wax. Journée boobu moom aajo joo ci am dana saafara. Bu dee ubbeeku. Benn doomu sumpa laa wax de, xool ko nii ni ko jàkka ba mu neex la rek yow nga seex.
Te doo ko xolli, doo def dara.
Waaye man kay maa la ko wax fii li gën a doy waar. Mook soog a yeewu gàllax ndiko ba pare am foo ko raayo ñooyam. Amul làmmiñ bu la mënal dara. Mag ñi nag daan nañ def lu ne. Di naan léegi civilisation moo tax de ñu ngi ñu yóbbu ci cellules yi rek.
Civilisation. Wallaay bul sax sonn.
Waaw, bul yow moo tax nag sëriñ bi sump loolu am na ci. Petit cola day dox ci ngóora. Day dox ci leeral bët. Day dox ci yu baree bare. Moom petit cola naa ci indi lu mat émission waxal la ci lu doy waar loo xam ni ku koy utiliser yaa ngi def vidange yoo xam ni yaa ngi dimbali sa bopp ci lu baree bare. Waaye sump lii ma la ci wax moom laa ci njëkk a may sa sëriñ bi.
Ndeysaan.
Waaw, moom sump.
Tubarkalla moom som lem.
Ak ban nga ma waxati woon? Lem. Waa lem moom koo ko jox bu la gàntalee sax daa repp. Ci gàttal.
Cey lem.
Waaw, lem moom koo yëkkati jox ko rek mu gàntal baa mu dummoy nanga ko yërëm. Te lem lu bare lay faj. Lu bare lay faj. Lem ak ay yéeme. Xoolal lu ay yemba defar ak nanu ko defari. Xam ni bu ko fi kennoon defari kenn du ko laal, du ko jege.
Wallaay ndeysaan.
Imaginer loolu.
Wallaay ndeysaan.
Non, moo tax Yàlla la kenn xamul.
Oh wallaay wallaay azim, wallaay azim, wax nga dëgg ji.
Sunu boroom daal la kenn xamul. Lu mu baaxal, lu mu bonal am na fu mu baaxee. Bagaasi Yàlla amul lu ci ki. Imaginer loolu. Te nee naa la lem ak doy waar. Waaw, moo tax ñay defar lem ku nu laal nga yàqu. Loo garaaw nag.
Wallaay ko
Waaw, moo tax waaw ku nu laal nga yàqu.
wallaay wax nga dëgg. Moom kay fu ñu la nee cuuc
Waa lan mooy seen secret ñoom? Te pourtant ñoom safunu suukar ndax fu nu la laal nga yàqu moom.
jar na laaj.
Ñoom te nag kaay ma wax leen leen de, yamb te yamb du ñépp lay topp te du ñépp lay màtt.
We xatt kay lañ def.
Ñu gàttal. Waaye nag lu tax ñoom nu wex xàtt te di defar loo xam ne dafa saf sàppik suukar te ni nu ab ngëneel gënu ko ci ngëneel.
Te neex lool. Yàlla daal.
Moo tax lem nag maa la ko wax fii dafa doy waar. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ah, tubaarkàlla.
Doy na waar.
Ah, gunóor yu mbew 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 ba ñëw. Mbew loo xam ne danga naan ko siiwee. Lem ba léegi yombul de. Ah ah ah.
Déet, ña koy ut rek fa nga koy utee rek pour nga jot ci rek fi mu toll nii daanaka.
Nanu ko essayé ci beneen produit usine bàyyi tëj. Te ñooñu daanu dëkkee sangu. Jégle sunu borom la. Ah, laa ilaaha illallaah. Ah non, am na loo xam ne kenn mënu ko produit, Allah subhanahu wa taala rek ko man produit.
Billahi lazi laa ilaaha illa ak a leer.
Ah, li may wax kay war nañ ko xam nag.
Oh wallaay wax nga dëgg jee.
Ah ah non, sunu borom dafa yéeme.
Yàlla kéemaane rek. Kenn xamut lu mu doon.
Moo tax Yàlla rek Yàlla, ku dul Yàlla du Yàlla.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Moo tax sëriñ bi lema bari ngëneel.
Wallaay.
Te lem lu muy defar ci sa biir, li muy defar ci sa kaw biir a raw.
Seetal.
Waaw, te ndegam yaa ngi koy dunde, wér dalay yomb, bët yu leer dalay yomb, kàttanu sëy daf lay yomb. Waaw, Yaram wu nay daf lay yomb. Te seytaan dalay moytu. Surtout.
Macha allah. Wax ji kàddu yi li ma ciy dégg rek la suñu sang ba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon wax naan luñ ko mës a wax mu ne ci wet.
Wallaay Yàlla taala. Wallaay, wallaay.
Maanaam moom nangu à 100% ci wet moom daal 50%. Ndax nee na lu baax ci lii safaan ba dana ñëw ca wet ga fële moom.
Waaw. Noonu la demee sax.
Waaw, nga xam ne kon suñu borom daal la kenn mënta.
Noonu la demee sax.
Wallahi lazim, macha allah.
Waaw, noonu la. Yàllaa nu xam te ñun maanu nu ko xam. Te duñ ko xam ba mukk nag.
Déedéet, déedéet, loolu mënta ne faat na moom.
Waaw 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 waaw. Moo tax beneen affaire la. Tubaarkal tubaarkal maa ngi ziyaar sang bu tedd boobu di Serigne Sidi Mbàkke mu sunu maam Cheikh Abdou Lahad.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndeysaan. Sidi
Yàlla na fa yàgg lool te wér.
Abdoul Ahad Mbacké xalifaam, ndeysaan.
Di ñu ziyaar sunu xalifa bi nga xam ni mooy bunt bi, di orma bi, di kilifa gu mat kilifa, di sangit nag, muy Seydi Mouhamadul Muntaxa, di sunu maam, di sunu baay, du sunu kilifa.
Ndeysaan. Cheikh Mamadou Muntaxa. Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ziyaar sunu xalifa bii ci Tiwaawan.
Ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg lool te wér ci barke Seyduna Muhammad.
Allahumma amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Di ziyaar ahlu gépp.
Macha allah.
Di ziyaar xalifa maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan, Alaaji Ousmane.
Ndeysaan.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggalit. Muy liggéeyit lu rafet ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Rawaan.
Allahumma amiin. Ndeysaan.
Ànd ceeg porte parole boobu di Alaaji Bachiru Ngom. Mu ñoom sax bëggunu tubaarkàlla kuy génnee seeni waaw.
Ndeysaan. Waaye mënta ñàkk. Waaw.
Waaye nag tubaarkàlla ni mu jege sëriñ bi lool.
Loolu ndeysaan.
Di doon lu ne ci sëriñ bi. Sëriñ bi wóolu ko lool. Ci lu baree bare.
Ndeysaan.
Te Alaaji Bachir it nangu ko lool. Muy sunu kilifa. Di sunu doon sunu sëriñu waajur. Fonk ko lool.
Ndeysaan.
Sama waajur it fonk ko lool. Man ma xam ko lool.
Ndeysaan.
Ci tedd, ci woyafte, ci mbaax.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal fan yi.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Di ziyaar nag ahlu yépp ndax seetaala li ñuy teewlu kenn xamul nu mu toll.
Wallahi lazim.
Ci si ahlu Laayeen, ahlu Kunti, ahlu Canaba, ahlu Kër Baay, Kawlax. Leen ni ñaanal Yàlla ñépp. Yàlla guddal seenu fan kullu ahlu général, xalifa général boobu yu ne ci réew mi ak fudul ci réew mi.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla guddal seeni fan.
Amiin yaa rabbi.
Nu yàgg di nu jiite ak di yàgg dañu jiital ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jiital nag bur ko dee wax mooy ñun ay jur lañu ci seen biir.
Wallahi ndeysaan.
Ñoom rekk ñoo nu mën a sàmm ndax ñoom lañu Yàlla booleel.
Wallahi. Walla akuleelan.
Loolu nu koy wax Seex Taala.
Macha allah.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf Cheikh Moustapha Dieye ci leeral bu am solo bi, waaye jërëjëf itam ci nuyoo beeg ziar bi ak li nga xamante ne tam mooy ñaan gi nga xamante ne moom nga jeexalee jotaay bi tey ji. Macha allah rabbi, ci mboolem xalif généraux yi ne ci biir réew mi ba ci waa jàngu beeg kum ci mën a doon, daanaka amoo ci amuloo ci xàjj ak seen.
Wallahi. Surtout wallahi ndeysaan.
Maanaam jël nga wàccuwaay wi delloo kenn ku ko yelloo ku ne delloowaat nga ko ko.
Déedéet, déedéet.
Kon macha allah rabbi, ñu lay sant itam bu baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal sama borom taxawu la, dolle guddal fan wi, gën a wéral cër yi. Wax dëgg Yàlla ba mbooleem naa li ak yéene yeeg mébét yi nga yeggale ko ak sago te mu ànd kook yow, ndax nee naa lii moom mu néew mu bëri. Amaan na tey jii xëy na ñëpp jàpp nañ ni ak njàmbaar moo tax ñun ñu toog fii di la laaj, waaye jàpp naa ne leen ndimbalu suñu borom la. Waaye ni ngay toogee yow itam di waxe di ko leeralee nit ñi, ndimbalu suñu borom, ndax tey jii amaan na suñu borom mënoon na laa dëxëñ tolluwaay bi tënk la, ndax li ngay wax sànq am na jamono ci sali.
Wallahi bu rëy sax. Wallahi.
Waaw, sëñ Moustapha bëggut a gis kenn, bëggut a wax ak kenn, yor kurusam, yor wéetal, waaw, wéetal suñu borom la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Moo tax tey jii boo toogee nii di wax, ku xamul mën naa waxee nu ne, mën naa déggee nu ne, mën naa gisee nu ne. Waaye li tax sànq ci biir wax ji bi nga waxee ba yàgg man la li mag ñi wax ni ku fekkee fa ñu soxe bu bal ba di xëy doo daw. Xëy na am na ci lool fekk nañ la fa ca sali, dundandoo ko xëy na ak yow, xëy na moo tax bi nga ko waxee suñu xel dem ci lool, ñu mu fàttali ñu ak fi jamono tool tey ñu mën cee waxaat lu bare bare bare. Kon macha allah rabbi, Yàlla na Yàlla xeb doole.
Waaw sëriñ bi, loolu dama koy wax rek. Man ay yooni yoon nit ñi daan nan ma naan génnal. Ma ni leen su ma waree génn naa génn.
Danaa génn wallahi.
Ay yooni yoon sax.
Wallaay ndeysaan.
Géeji waay gii daan naa fi tëju ba fay bëgg nëb sax xanaa daanaka.
Ndeysaan.
Ndaxte waaye daan nan ma wax ni génnal. Man leen su waxtu wi jotee dama koy def. Te li may wax am na ñu ko xam ndax dund naa ko yéen ci àdduna.
Wallahi ndeysaan, wallahi wallahi.
Am na ñu ko xam. Kon loolu mooy la ci nekk. Moo tax ma ni la sëriñ bi nit ki xamul a xamul rek. Man li ma wax dafa leer. Xawma kañ la.
Xaw ma fan la. Xaw ma naka la.
Wallahi.
Man xam nga lu ma war. Man lii soo ma doon laaj ni Sëriñ Moustapha nii ngay waxe yow la. Ma ni la du man. Te xam naa ni du man.
Wallahi.
Te du masa doon man.
Wallahi.
Temps bi ma fiy def nag, lii moo ma fi war. Bis sax dana neex ci man. Ma ne ci biir suuf nit di déglu sama émission. Rek Yàlla mën na ma àtt ci loolu.
Wallahi al-azim.
Kese ci àdduna.
Lu wér ngay wax wallahi al-azim.
Moo tax man sëriñ bi amaluma solo. Man wutuma buzz. Wariwuma Sorano. Wariwuma fenn. Wariwuma Grand Théâtre. Maa ngi ci suma roq bii. Buy benn maa ngi fi. Buy fukk maa ngi fi. Nee naa la sëriñ bi, li may ñaan sama boroom di leen ko ñaanal di ko ñaanal jaami Yàlla yi mooy Yàlla na Yàlla defaral nu sunu jëmm yi ba ku leen gis seen aajo faju.
Amiin yaa rabbil Amiin yaa rabbil amiin bi jaay seen noonu.
Ku nu gis seen aajo faju. Bu ma manuma ko ñaanal sama bopp, kon duma ko gaaw a am. Su ma bëlee ñaan gi nag yéene ko ñépp, Yàlla yombalal nu ko.
Wallahi ndeysaan.
Te loolu mooy dëgg.
Yàlla ñu ko Yàlla boole.
Yeneen yi ci tegu nag man newuma ci. Pour bëgg nu xam ma. Foofu war bëgg a jaay sama tur. Ah, man Yàlla bu dee dama ni moo ma jox. Ba pare di wut beneen bës. Amul solo.
Dëgg
Léeg-léeg ma dégg nit ni sëriñu internet yi, sëriñu nàngam. Ma ni lenn rek laay xamal ni. Bu dee internet, kiy wax waxi Yàlla ba nit man ci soppi ku wérut, ku fa jënd billet màkk delloo ko.
Delloo ko laa ko
Te xam ni boo ajee wérut. Ku fa jàng Alxuraan it delloo ko. Boo ajee it wérut. Internet Yàllaa ko bind. Ndax ñi fi ne Yàllaa leen fiy def. Xam nga nit newul ci internet la mu bëgg a tukkal ci àdduna mu ngi koy tukk. Ne nit ñi tënk seen xel yi. Di jël lu rafet di ko ci def. Ku ne fi Yàlla wërsëgi nga war fa feeñ fa ngay feeñee.
Wallaahi ku leen.
Yenn yi nag xel mu gàtt la ak xam-xam bu néew ak kiñaan sax dana ci am léeg-léeg.
Ak ñàkk nite. Ah, ñaan dana ci am moom.
Dana ci am moom léeg-léeg. Ndax bu dee da nga daan kanjang kanjangeeg nit, yóbbu ko ci sëriñ, déew ak moom, wax la ngay wax ba mu lekk kooku maa mu set. Xam nga man dama yaakaar ni kani dañña ni fàng ak fu mu nekk dañña ni fàng bu doon leneen a danaan roq ca roq ba.
Wallahi ndeysaan.
Man nag bis bu ne ma wax ko. Olof moo ni ku dee ci marché bi yaa tànn sa bopp.
Tàgge sa bopp.
Lii nag man nee naa la, man sañatuma ko bàyyi. Te kuy xalaat bàyyi ko ci yow may toog di ma xaar pour nga bàyyee ko. Dem ba ma fi moo gën a yomb.
Gën a yomb.
Ndax xam naa ni maa ngi ni ci dij te Yàllaa ma ci dij.
Wallahi ndeysaan. Wallahi lu leer.
Lii lay dénkaane di ñaanalaat nag soppe yi.
Ndeysaan. Macha allah.
Seex Taala. Wallahi kenn xamul ñaata nit a niy woo ngir bëgg rek ni sëriñ bi dama leen soppa de.
Wallahi ndeysaan.
Kese de la bëgg.
Ndeysaan.
Loolu rek moom bu ko waxee moom yaakaar na ni bopp ba metteetul, cër ya metteetul.
Ndeysaan.
Waaye dañuy woo sax pour mu jot nu mu jafe. Ñi lay massawu yow mi ko yow mi nga xam ni dal na la. Ak yow mi bëgg woote tawa tëral la sax ba mënoo ko te cofee rek nga am ci Sëriñ Moustapha. Ak yow mi nga xam ni yaa ngi woote te tàyyi woo bàyyi woo, yaa ngi sax yaa ngi ni ñaanal te yëgunu la. Yàlla na Yàlla defal ñépp jàmm.
Amin bi jaay Seydina Muhammad.
Ku nu sopp ñun sopp nan la. Yow mi nu soppul sax sopp nan la. Soppewul la nag ngir Sayyiduna Muhammad, ndax sopp gi nu sopp Sayyiduna Muhammad a waral nu soppa la. Yow mi nu sopp ak yow mi nu soppul yépp sopp nan la. Wutu nu noon, wutlu wunu nu noon. Yàlla na nu Yàlla musalit ci accident wu làmmiñ.
Amin bi jaay Seydina Muhammad. Amin.
Jar na ñaan de. Gis nga fii nu toll. Sëñ Moustapha mën nay liggéey ay ati at nag. Benn bis rekk ma juum te fekk jaam laa. Kenn duma comprendre. Moo tax nag dangay teel a teg say laytaay. Ngir lan nga xam ni jaam yi man jaam laa te jaam rekk laay doon.
Ilaa yawmi diin abadan.
Su ëllëg njuumte amee, la Seex Seydil Xaaji Maalik waxoon rekk laa leen di wax. Neewoon na leen ni yéen mbokk yi, bu ngeen demee ba ak jamono gis maak Maodo man ma mel neneen nu bokkul ak li ma leen doon digal ak na ngeen ma xamee woon. Ni nu ko seenu ñaanal la te xam ni kii du yow.
Ndeysaan.
Xoolal ni Alaaji Malik mel.
Oh.
Xoolal li ko sunu borom defal. Waaw, kon pour lan mënunu jànge ci mag ñooñu?
Ndeysaan.
Ba mën a jéem a roy si ñooñu. Lan la ñuy roy ci ñoom? La ñuy bàyyi xel démb xam ni nit nit la waaye fakkastalan ci yoonam.
Alaa kulli haal.
Waaye Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Allahumma amiin.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbil alamin.
Seex Taala di leen santaat encore une fois di leen gërëm.
Macha Allah.
Amuñu seen fay. Ñun amuñu ci seen fay. Lii ngeen di servir jaami Yàlla yi. Yàlla ne Yàlla boole yiw gépp fay leen ko.
Amiin ñu bokk.
Kàttanal leen, dooleel leen. Duma dañ di ko wax. Lépp luy moyen rek ba nit ñi mën a am jàmm, man Moustapha Dieye maa ngi ciy dox, maa ngi ciy wax. Képp ku am yéene bu mel noonu it, woo nan la ci loolu. Soxlawunu nag sa dara. Ndax ñi ngi sant Yàlla. Fexeel ba xam man ma xam ni yow askan wi ñor na la te dëgg la. Te nag dundewoo askan wi. Waaye yaa ngi dundal askan wi. Loolu kese la ñuy wax ñépp nag. Ndax lu baax du doy.
Déedéet.
Lu baax ku ko yéene ñoo baax. Da ngay wër ñu baax ngeen ànd di baaxal. Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Amiin bi jaay
Lii laay ñaan Seex Taala.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, xanaa sant gërëm jox nit ñi dig daje incha allah rabbi ci suñu beneen jotaay xam-xam ak seen émission bi nga xamante ni moom lañ leen di digtal saa su ne. Tey ñaan Yàlla sama borom fi ne moom mi am sañ mën tey def, yal na Yàlla jàppandal lépp te dégg mbooleem ñaan yi nga xam ne ñaan nañ ko fi ak li nga xam ne waxtaan nañ ko fi rek mu wisal ci barke ba kenn ku nekk mën cee gis boppam ba mu jëriñ la jërëjëf Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf.